إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalina sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa man tabi'ahum bi ihsaani ila yawmi ddin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Yéen mbokk yi nga xam ne yéenay ànd ak ñun ci suñu seen bi ñu tuddee Rassoul TV ak ci Facebook bi, yéen asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñëwaat ak yéen ci suñu tafsir Quran ci suuratu Yusuf alayhi salaam. Tey dëppoo suñu juróom-ñaareelu jeetaay nag ci suñu tafsir. Suñu bind bi jàll nag mi ngi yemoon ci bi nga xamante ne Yusuf alayhi salaam firil na gént buur bi. Ginnaaw ba nag ndaw la daa dem ci buur ba muy Rayyaan Ibnu Walid, daal di koy nettali li nga xamante ne moom la ko Yusuf wax ci gént gi. Ginnaaw ba nag buur bi tamit daal di wóolu Yusuf alayhi salaam ngir mu gën koo leeral gént gi ak li nga xam ne moo aju ci loolu. Ginnaaw bi mu ko falee mu nekk maanaam ministre bi nga xam ne mooy wàllu financement ci wàllu Misra. Suñ borom wax ne wa qaala, wax na moom buur bi muy waxaala, wax na moom Rayyaan Ibnu Walid almalikatu muy buur ba ne itoo nii andi leen ma de bii ci Yusufa astaxlisu, ma daal di koy féetewoo nag li nafsi ñeel sama bopp. Ginnaaw ba nag bi nga xamante ne nag ndaw li ñëw na ci buur bi daal di koy wax nag li nga xam ne moom la ko Yusuf alayhi salaam wax nag, moom nag moom mii di buur bi nag dafa daal di woo Yusufa ngir waxtaan ak moom. Yusufa ñëw nag daal di koy nettali lépp nag, firi ko gént gi ba noppi nag wax daal ko wax nag pexe mi nga xam ne nag moom la ko soxna yi doon pexeel. Suñu borom wax ne falammaa kallamahu, ba nga xamante ne Yusuf nag wax na ak moom, xaala wax na moom mii di Rayyaan ibn Walid muy buur ba ne ko innaka daal naka yow al-yawma tey jii makiinun ku ñu jàppandal nga, waaye ak aminun ku wóolu nga la naa fi ñun. Ginnaaw ba nag bi nga xamante ne buur bi nag mu Yusuf alayhi salaam wax na ko ay mbiram, buur bi daal di xam ne kat moom mii Yusufa ku am xel la, waaye ku rafet ay wax la, waaye ku set la, ku set la ci tuuma ñu ko doon tuumaal. Mu ne ko nag ah dinaa daal fexe ba nga féeteeg man, waaye nag dinaa la jox nga am maanaam ak kóolute ci man, waaye tamit jox la dara ci koy muy maanaam ab poste. Xaala nag Yusufa daal ne ko ij'al nii nag ma def maanaam nag ma nome ala xasaa'ini ardi ci magasin Misra, nii naka man daal xafiisun aji sàmm laa, alima tamit taaji xam laa. Léegi Yusuf alayhi salaam daal ne buur bi comme que nag damaa bëgg a nome dara, léegi danga may nome ma yor wàllu finance, ndax man ku mën a sàmm lépp lu muy dénk du ma ko sàggane, waaye tamit ku xam tamit wàllu comptabilité la, maanaam ku mën a calcul laa. Moo tax mu ne ko léegi sooy fal daal nag ma fal li nga xamante ne mooy ministre bi yor wàllu finance. Su ñu nag waka saale naka noonu makkan naa kon la ñu jàppandal li Yusufa ñil Yusuf fil ardi ci Misra, xam ne yetabaawa u day wër min haa ci Misra xaysu saa xaysu saaw fu mu ko soob. Suñu borom ne kon noonu nga xam ne nag noonu la ñu dimbalee Yusufa alayhi salaam daal di koy génne ci kaso ba nag. Ginnaaw ba nag buur ba daal di koy fal mu nekk maanaam koo xam ne dafa yor ministre bi yor wàllu finance nag. Ñun Yàlla tamit noonu tamit lañ defalee Yusufa mu am liberté, nga xam ne ci biir Misra fu ko neex fa lay def, fa lay dem, fu ko neex tamit maanaam fa lay dugg. Mu ne ñu Yàlla nusibu danañu jagleel bi raxmatinaa ci yërmaane ji man képp koo xam ne nasaawu danañu ko soob, wala nu dixu kat te ñun Yàlla ñu sànk ajral muhsiniina yoolub gaa ñi nga xam ne ñooy def ñu rafet. Waaye suñu borom tamit daan ne noonu nga xamante ne ñun Yàlla noonu lañu jàppandale Yuusufa ay mbiram, noonu tamit lañ koy jàppandale képp koo xam ne dangaa gëm Yàlla di jëf jëf ju baax. Moo tax kon fee dafa andi atteb xaasa, fii mu ni fa na atteb amma. Moo tax mu ne kon wala nu di'u ajral muhsiniina wala ajru laaxiratu kat wala ajru laaxirata fayuk alaaxira xayrun moo gën li la si ne ñeel ña nga xam ne amanoo gëm nañ wa kaanu te nekkoon nañ yattaqoona doon wattandiku maanaam tere suñu borom, waaye tamit doon topp ndigalu Yàlla. Waaye suñu borom daan ne kat fayuk alaaxira ca jullit moo gën ak fay ak maanaam ak fayuk àddunaam, ndax suñu borom li ñu fay jullit bi ci àdduna yow ma xiyaam da koy xeeb. Moo tax suñu borom ne kon fayuk alaaxira moo gën ci ñi nga xam ne dañu gëm Yàlla waaye tamit topp ay ndigalam di bàyyi ay tereem. Ginnaaw ba nag bi loolu amee nag Rayaan nag daal di far maanaam ki nga xamante ne mooy Yuusuf alayhi salaam mu nekk ministre bi yor wàllu finance. Ginnaaw ba nag jamono yooyu tombeek nag Bekk mooy 10 at ak maanaam 7 at yi nga xamante ne moo nekkoon naataange jàll na, 7 at yi bekkoor tamit ñëw, mu tombee nag ñu daal fal nag maanaam Yuusufa alayhi salaam. Ginnaaw nag mbokkam yi nga xam ne ñoo ko tàbbaloon ci teen ba nag jógee seen dëkk muy Kanaan, doon ñëw Misra nag, doon wut si maanaam marchandise mel noonu, fa tombe Yuusuf alayhi salaam nag léegi nag daal di nekk ca maanaam état ba. Suñu borom ne wajaa dikk na ixwatu Yuusufa nag, mbokk Yuusufa ya, fa daxalu ñu dugg nag xale yi ci Yuusufa nag, fa arafahu mu xam leen moom Yuusufa, waxum te fekk ñoom mën ki roona way fakk lañu laxoo ñeel ko. Ginnaaw ba nag ñoom bi ñu dikkee nag ci Misra, mbokkam yooyu dañoo ñëw ci biir daal di fekk Yuusuf alayhi salaam, fekk Yuusuf moo nekkoon maanaam booba jamono yooyu kilifa ga. Leen Yuusuf xàmmee na leen, waaye ñoom nag xàmmewuñ ko. Moo tax ko mel ni Abdullah ibnu Abbas dafa wax ne li tax Yuusuf xam leen te xamuñ te ñoom xamuñ ko mooy diggante bi ñu sànni Yuusuf ci teen ba ak diggante boobu toll na ci 22 at. Waaye nag comme que Yuusufa alayhi salaam ab yonent la woon, te suñu borom ca mbind bi ca suñu bind jàll ne woon na ko kat ba mu ko tàbbee teen ba ne ko man yaa ne ko di nga leen xamal maanaam seen mbir mi la tunabbi annahum, dama ko waxoon ci aaya ba, di nga leen xamal maanaam seen mbir mi. Moo tax ñoom mu xàmmee leen, daa leen laaj, daa leen yéen daa mel ni yéen kat ay maanaam yéen ñii da ngeen a mel ni ñoo xam ne day nekk ay agent secret. Ñu ko déedéet, ñun ñu ngi bàyyi ko dëkk bu ñuy wax Kanaan, benn yonent bu ñuy wax Yanqoba mooy suñu bàyyi. Léegi Yuusuf alayhi salaam daa leen waaw, da ngeen ndax yéen am ngeen ñeneen ñoo xam ne nii yéen ñoo bokk bàyyi? Ñu ne ko ax kay, nekkoon nañ 12, waaye kenn ka Yàlla dafa dogal mu daal di sànk réer, kenn gisatu ko. Waaye nag rakkam jël bokkoon ndey ak bàyyi nag ku ñu tuddee nag Binyamin nag ma ngi ci dëkk ba. Léegi Yuusuf alayhi salaam nag daal leen nag li ngeen di wax nag bala ma ko gëm faaw nag da ngeen di andi kooka. Ginnaaw ba nag Yuusuf daa leen dal ci pale bi, daa leen di ganale ganale bu neex nag. Bi muy dem nag Yuusuf daal di fexe nag ba jël maanaam li nga xam ne ñoom moom la gënuñ seen xaalis, daal koy delloo ci seen marchandise ma, ngir bëgg ñoom bu ñu demee daal di dikkaat, ndax xam ne ñoom ay nit lañ ñoo xam ne ñoom duñ lekk loo xam ne dafa nekk xaram. Suñu borom wax ne kon wala maa jaxasoxum nag ba nga xamante ne waajal na leen moom Yuusufa bi jaxaasim seen wàccaaye nag, xaalam wax ne yitee ne andi leen ma bi axin lakum ci seen mbokk min abikum ci seen baay, alaa tarawna xanaa yi gisul leen ne ani naka man daal wu fii damay matal alkayal ak natt, wa anaata man xayrul munzalina maay ngën ji aji ganale. Daañu leen nag biñ ganale ba bay dem nag Yuusufa daal di jël maanaam seen bagage yëpp daal leen di waajal nag. Waaye nag daañu leen nag maanaam dama bëgg nag li ngeen wax fekkee dëgg la, bu ngeen di ñëwaat na ngeen andiwaat seen mbokk moom nga xam ne moom yéen a wax ne yéen a bokk bàyyi. Xanaa ngeen xamu leen ne man su may natt su may jaay sama njaay day mat, dara du ci manqué. Waaye xanaa xamu leen ne man maa gën a dàq ganale ku képp ganale, ndax teraange yi nga xam ne moom la Yuusuf alayhi salaam daa defal. Mooy leen nag fa in lam taatuuni fekk nag andiwu leen bi ci moom, kon falaa kay la déet ak natt nag lakkum di leen ñeel andi fi man, wala taqrabuuna tamit du ngeen jege waa dëkk bi wala boog di ngeen ma jege si. Léegi ma leen nag fekkente ne nag li mu def maanaam defu leen ko, demu leen andi maanaam kooku ngeen di wax muy Benyamin, kon su ngeen fi ñëwaat ci dëkk bi kenn du leen jaay, waaye tamit du ngeen ma mën a gis. Foofu nag Yuusuf alayhi salaam dañuy wax ne suñu borom da ko wax yu ngir mu def ko ngir maanaam mën a récupérer waat ñi nga xamante ne mooy ak maanaam ak njabootam. Kon léegi dara na leen tere leen la, waaye nag daa leen xamal nag daa leen faaw nag ngeen andil ma kooku nag bu fekkente ne yéen nekkul maanaam ñoo xam ne dañ leen yónni ci dëkk bi ngir maanaam ñu def wàllu li ñu tuddee maanaam rajo. Xaaloo ñu ne ko sanaraawidu kat ñu danañu sàkku xanu ci moom abaahu baayam, way naa daal woon way naa daal ndaka ñun daal la faaxelo na way def lañu. Léegi ñoom ñu daan Yuusuf alayhi salaam ñun daal danañ jéem a naxanteeg baayam, ndax moomu di Benyamin ginnaaw ba mu ñàkkee magam joja ba léegi daal baayam daa mel tamit nanguwul mu sori ko. Moo tax mu jëfandikoo baatu sanaraawidu, ndax mu raawada ci ginnaaw jàngoon nañ ko mooy ay pexe yoo xam ne danga koy def ba am li nga bëgg. Moo tax ca foofa suñu mën a wax ne wa raawadatu lati hiya huwa fi baytiha an nafsihi, xam ne kon booba nga xam ne soxna soosu muy Zuleyxa moo ko nu jéem a sàkkul boppam. Mu raawada kon bokkut ak talab. Moo tax mu ne kon ñun dinañ jéem a naxanteeg suñu bàyyi ba mu bàyyi Benyamin, ndax xam nañ ne Benyamin takk na ko takk goo xam ne du ko mën a maanaam bàyyi, waaye nag ñun dañu fexe def ay pexe ba fexe ko andi. Moo tax mu ne sanuraawidu anhu abaahu in wa innaa la faa'iluun. Léegi nag waxaala daal di wax ne Yuusufa bi nga xamante ne ñoom nag waaj nañ bay dem li fityaanihi ñeel ay xaleem mooy ay ndawam moom Yuusufa daane icxaloo kon def leen bidaatuhum seen njëg gi fii rixaalihim seen raxla yi.
Ginnaaw nag ñoom bi ñu waajee ba takk bay jóge na Misra delluwaat Kanaan nag, ci la Yusuf alayhi salaam daal di wax maanaam ñi nga xam ne ñu ay ndawam, daal ne da ngeen di fexe ba ñoom bu ñu leen jaayee ba pare, da ngeen jël njëg gi ñu joxe woon, moo xam or wala mën doon nag, ngeen dugal ko ci seen biir marchandise. Su ko defee laxalahum, ndax la ñoom yaarifuunahaa, danañu ko xam, isan xalaboo nag bu ñu delloo ilaa ahlihim, ci seen ñoñ, laxalahum, ndax la ñoom yarji'uuna, danañu jël siwaat. Mu ne ñoom bu ngeen defee seen njëg gi ci seen marchandise mi, bu ñu demee ba gis ko, ah, dinañ ñëwaat, ndax ñoom dañoo nekk ay nit ñoo xam ne ay gor lañ, duñ jëfandikoo mukk loo xam ne ni lewu leen. Moo tax kon mu def pexe yooyu, daal di jël la nga xamante ne mooy njëgg, daa ko defaat ci seen maanaam marchandise ma, ci seen gileem ya sëf ga. Léegi nag daañu leen yóbbu, bàyyi leen ko, ñoom bu demee bu ñu gisee rek faaw dañuy daal di kaat. Mu ne falamaa raja'uu nag, ba ñu delloo nag ilaa abihim, jëm seen baay, xaaloo, ñu wax ne yaa abaanaa, yow suñu baay, mu ne tereef na min naa ci ñun daal alkayla, maanaam peese ga. Léegi bi demee nag léegi seen baay, laataa ñuy sipp nag marchandise mi nag, dañoo toog xalaat nag leen Yuusuf alayhi salaam waxoon daal ne leen bu ngeen indi seen mbokk moom di Benyamin, du ngeen duggaat ci dëkk bi. Léegi ñu toog réunion waxtaan, daal ne seen baay kat ñun da jàpp nañ ne bu ñu demaatee duñ ñu nangoo nattal. Seen baay laaj leen lu tax, ñu ne kat man demee buur bi dane ñun dañoo nekk ay agent secret. Ñu ne ko jëlee ñun kat ñu ngi bàyyi ko Kanaan, waaye Yanquba mooy suñu baay. Léegi mu laaj ba xam am ngeen fa rakk, ñu ne ko waaw. Mu ne leen bu fekkee ba ngeen gëm, ba ngeen ma gëm li ngeen def kon li ngeen wax kon léegi faaw ngeen indi seen rakk jooja. Moo tax kon ñun bàyyi duñ mën a demaat. Kon daa fa arsal, kon na nga yónni maana ak ñun axaanaa, suñu mbokk mi tamit Benyamin, naktal, kon boobaa danañu peese, way naata ñun daal la xaafisona, way wattu lañu loxoo ñeel ko. Leen léeg ñu ne seen bàyyi kon daal li maanaam solution bi mooy daal faaw nga bàyyi Benyamin mi ñu ànd ak ñun, ndax su ko defee rek bu ñu demee faaw maanaam dinañ ñu mën a peeseel, waaye nag ñun ne gaa ñu lay garanteel ne kon ñun dinañ ko sàmm ba dara du ko jot. Xaala daal di wax maanaam Yanqooba seen bàyyi tontu leen daal di leen hal amanukum, naka laa leen di wóoloo, wala boog nu ma leen di wóoloo, alayhi ci moom, alayhi ci moom Benyamin, illaa kama amantukum, comme daal ni ma leen wóoloo woon rek, ala axi, ca mbokk ma Yusufa, min qablu, ca la njëkk. Mu ne waaye yéen wóolu ma woon, maanaam wóolu ma leen woon ci Yusufa, kon léegi naka laa leen di wóoloo maanaam ci Yanqooba mi? Te yéen ci Yusufa yéen lu ngeen waxoon, wa innaa lahu la xaafisoona, ngeen dikk daal léegi ci li lekk na ko. Waaye kon léegi man tamit nan laay def ci Benyamin mi ba jox leen ko? Daal ne kon daal nag maanaam fallaahu nag Yàlla xayrun moo gën xaafisan ci aji wattu, Yàlla moo gën ci képp xam day sàmm, day sàmm nit. Wa huwa moom Yàlla arhamu moo gën a yërëm arrahimina way yërëme yi. Daañu leen nag teewlu lépp na xam naa ne Yàlla suñu borom képp kuy sàmm rek Yàlla moo la dàq sàmm, waaye nag Yàlla moo ëpp yërmande ay waajur, waaye tamit moo ëpp yërmande ay mbokk. Comme ni ma yërëm, ni ma leen yërëmee ko maanaam Benyamin mi ak Yusufa, Yàlla noonu ëpp maanaam yërmande yëpp. Ginnaaw ba nag bi ñu waxee seen bàyyi loolu nag daa teg nag bëgg ubbi seen marchandise ma. Suñu borom ne wala ma fataxu nag bu ñu ubbee nag mataahum seen marchandise ma, wajadoo fekk nañu bidaatuhum nag seen njëg ga, ruddat nag delloof na ko ilayhim ci ñoom. Xaaloo ñu ne yaa abaanaa, yow suñu bàyyi, maa nabxii, ana lan lañu sàkkoote, haasihi lii daal bidaatunaa mooy suñu njëg ga, ruddat kon delloof na ko ilaynaa ci ñun. Ah, ñu ne kat ñu ubbee rek daal di gis maanaam liñ jëndoon ñoom ak njëg ñu jëndoon, ñu daal di yéemu, daal ni ah, li bàyyi ñun kat léegi amatuñ dara loo xam ne nii dinañ ko soxla, ndax buur bi dañoo teral ba biñ ko bi mu jaayee dañoo far léegi daal ni delloo njëgga. Wana mii ne kon tamit danañu dundal ahlanaa suñu ñoñ, wa naxfasu tamit danañu sàmm axaanaa suñu mbokk mii te mooy Benyamin, wa nas daa tamit danañu dolli ko nag kayla ba'irin, maanaam peesem ak giléem, saalika te loolee kaylun am maanaam am pees la goo xam ne yasirun bu jàppande la ca buur ba. Ñu ne ko ah, ñun daal xam ne ne kon segam defal nañu lii, kon suñu baatee maanaam suñu mbokk mi ñu tuddi maanaam Benyamin, subaa kon léegi dañu gën a dolli, ndax buur bi borom teraanga la tamit comme alal la, ndax dañuy wax ne ñoom dañoo nekkoon 10 nit lañu bi ñu dem, kenn ku ne yor giléem. Léegi giléem ga dañu ko sëf dell ba mu fees dell marchandise. Léegi nag ñooy seen bàyyi jàpp ñu daal kon maanaam moom mi nga xam ne moom maanaam mooy Benyamin, bu demaatee ànd ak ñun kon léegi dañuy gën a yokkuwaat nekkaat maanaam 11. Su ko defee léegi suñu tëf ko ci wàllu giléem gi day daal di gën a yokk. Xam ne kon foofu daal pexe moomu ñoom fi lañ toll ak seen baay, jéem koo waxtaan, jéem koo baab ngir maanaam su ko defee mu bàyyi leen ñu àndaat ak moom dem ca maanaam ca Yusuf alayhi salaam, Kon mbokk yi, xam naa kon dañuy tax fu rek, insha Allah taala bu dikkaatee nag daal àggale les ci xisa bi. Ginnaaw ba nag seen bàyyi day commencé maanaam jox leen maanaam ay garantie yoo xam day bëgg ñu jox leen ko, su ko defee ñoom buñ ko appliqué rek léegi ñu mën a ànd ak moom bàyyi ko mu dem. Kon xam naa ko dañuy tax fu rek. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.